Yéeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wàññi gi ñuy séentu ak di ko xaar ci njëgul yaas bi ci réew mi, L'Observateur nee nañu tey la ñu cay xam lu leer. Ubbil yéenekaay bi, 17 ci weeru sàttumbar 2022 ci la njiit réew mi Macky Sall jëloon dogalub ñu wàññi luyaas bi. 4 weer boobu ak léegi ñuy xaar ak a dégloo xaar bi. Journal bi nee nañu ay waxtu ñoo ci des léegi ne sage ci Conseil constitutionnel war nañoo daje tey ji ngir wax lan la ñuy dogal ci sisir gi leen premier ministre Amadou Ba sisiroon fan yi ñu génn, ngir bëgg yoon mu may njiit réew mi sañ-sañ mu mën a def ab décret buy fixé ak a wàññi prix loyer bi. Journal bi dañu fàttali ne li président Macky Sall yéene woon ci wàññi njëgu luyaas bi moo di kuy fay lu matul 300 000 ñu wàññi la 20 %, kuy fay 300 000 ñu wàññi la 10 %, kuy fay 500 000 jëm kaw ñu wàññi la 5 % ci la ngay fay weer wu nekk. Décret ak texte yi réglementé njëgu luyaas bi, L'Obs nee nañu bind nañu ko ba teg, toog di déglu Conseil constitutionnel. Njëgu luyaas gi ñu ne woon dañu koy wàññi, njëgu dund gi ñu ne woon dañu koy wàññi, mesures yi ñu fi jëloon ngir ne dañ ca bëgg a jaare ngir wàññi accident yi ci tali bi, lu ca nekk ak ni ci gouvernement bu Sénégal doxale moo waral Direct News xëy di laaj ndax gouvernement d'attaque la ñu am ci réew mi, am gouvernement boo xam ne lu mu yëkkati bañ na noona rek mu tegaat ko ci suuf. Wàññi gi ñuy wax ci njëgu dund bi, journal bi nee nañu askan wi santiruñu ko. Njëgu luyaas bi ñu ne dañu koy wàññi, ba léegi kenn xamul kañ lay doon. Matuwaay ñu fi jëloon nit bëggoon caa jaare ngir wàññi accident yi ci kaw tali bi, ba ñu jëlee mesures yooyu, premier ministre dafa taxaw giñ ne état bi du ca dellu gannaaw. Fa ñu mujjee mooy teggi seen tànk. Journal L'Info, Les Échos, Vox Populi ak Tribune fa ñu xëy teg seen baaraam moo di li ñu ne Sénégal teggiwul tànkam ci wàllu ger ak mbuxum di corruption. L'Info nañu indice de perception bi natt wàllu corruption ci àdduna bi wax na ne suñum réew di Sénégal deful benn jéego, demul dikkul. Note ba mu am moo di 40 sur 100. Vox Populi di ñoo xamal ne waa Transparency International ñoo def rapport boobe. Mi ngi ñuy wax it ne wax nañu ne Sénégal fa gën a doy waar ci wàllu ger fa la toll. Tribune tënk wax ji ci ne ger gi mi ngi sëxin ci réew mi. École yi réew mi ak jafe-jafe yi muy dund, Sud Quotidien xëy na di ci waxtaane benn mu di élèves yeeg ni ñuy bare ci biir classe yi la gis ne looleet beneen problème la boo xam ne bu ñu ko réglé wul am njàng mu baax dina jafe ci réew mi. Secrétaire général bu SELS di Amidou Diédhiou ak Cheikh Mbow, directeur exécutif bu COSYDEP, ñoo ngi koy dëggal ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Mouhamadou Moustapha Diagne bu ministère éducation nationale moom di fa leeral moom it jéego yi nguurug Sénégal di def ngir wàññi xewit wi. Xew-xew am na, ministre Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko suba la ñuy taxaw tribunal. Bés bi Le Jour duñu fàttali ne Mame Mbaye Niang moo plaintoon Ousmane Sonko ndax nee na Sonko da ko waxul lu amul. Yéenekaay bi di laaj ndax Sonko dana dem suba tribunal ca procès ba. Ak lu ci mënti am, journal Bés bi Le Jour gis na ne article L29 bi mi ngi yot njiital parti Pastef li, ndax bu ko yoon daanee ci affaire bi du mën a doon candidat 2024. Le mandat ne ko ba boo candidature bu taq suuf lay doon. Leader yu Yewwi Askan Wi seen conférence de presse bi ñu woote woon te far ko fomm, suur soi mi ngi ñuy wax li ko waral. Nee nañu leader yaa matul woon moo tax ñu annulé ko, ndax Alaaji Malick Gakou ci waajalab tournéem ca la nekk, Khalifa Sall nekkul ci réew mi, Ousmane Sonko ma nga ca Ziguinchor. Ma romb Ziguinchor dem ca Tambacounda ak journal Tribune mi bind ci xëtam mu njëkk ne budget bu conseil départemental bu Tambacounda mi ngi toll ci 538 millions. Yéenekaay bi nañu directeur général bu SICAP di Mamadou Kassé mi jiite conseil départemental bu Tambacounda, ginnaaw taxawaay bu rëy bi mu wane woon ca Tamba ba fi njiit réew mi demee ca conseil des ministres décentralisé ga keroog, gars yi wotal nañ ko budget à l'unanimité. Le mandat nañu moom kay amul woon benn jafe-jafe. Woot budget ga dafa meloon ne leetar bu ñuy jàllale poste. Ñi jara poste ak jaajëf ñooy équipe nationale football bu Sénégal ba ca Algérie di football ca CHAN ba. Soleil national ñoom la xëye ba di ñu wax ne xale yi Pape Thiaw yi dem nañu final. Madagascar la ñu dóor démb ci demi final yi 1 bal ci 0, jàll ca final ba war cee daje nag ak Algérie mi dalal xew wi. Record yéene kay nañu final boobee samedi ji di ñëw ci lay doon, ci la Lions Sénégal yi war a jàmmaarloo ak Fennec yu Algérie yi. Stade yéene kay bind ne Sénégal dafay finalu ca CHAN ba contre Algérie.
Seneinfo.